Soxna Faati Ja radiallahu taala anhu nee na bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nekkee Jolof, mas naa yónnee ñaari fas, wax ni benn bi naa ci war, bi ci des soxna Faati Kanni ñu fekk ko Jolof. Soxna si nee na am na ku nekkoon Jolof ku ñuy wax Jaraaf Gaynaago. Bi nga xamee ni boroom Ndar woo na sëriñ bi, te moom pël la woon bu bari alal ba xamul kenn, ab yoor yoor mu dikk wax ni daa bëgg a gis sëriñ bi, ñu wan ko ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaara lahoo ni ko lu doonoon say tànk? Mu ni ko mooy xamal la ko kii la woo ak càgganteem ak dooleem, ndax dama dégg ni dalaa woo te wuy ji woo, ma defe ni daa am lu la ump ci moom. Sëriñ bi ni ko jaraaf, sama digganteeg ñoo ñii dama yaakaar ni am na laneen loo mën a lijjanti lu dul loolu. Sama digganteeg ñooñu ngay lijjanti walub gimiñ la, dana mokk, dana tiis, du tànqal kenn te du am tuuru. Xëy na du tuuru la bëgg a wax. Jaraaf, koom mi la Yàlla booleel ba nga yenn ñépp, Yàlla teqale leen tey jii. Ko am ab sarax bëgg koo saraxe, dana ko denc diir bu gàtt nga soxla ko. Jaraaf xaqataay daal di dem. Bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo dem na ci cukki bi ba ñëw njaareem, jaraaf jóge na Jolof. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo xamal gi ko boroomam xamal mujj mbir yi mu tax na mu mën a muñ loo xam ni moom képp moo ko mën a muñ. Sunu boroom it subhaanahu wa taala may na ko ci jikko ju rafet loo xam ni kenn amu ko ku dul yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama. Ba tey dañoo xame ni kàddu lu rëy la, mën naa teral nit bu gaaw, mën na koo toroxal bu gaaw. Yal nañu Yàlla dimbalee li ñuy wax lépp di liggéeyub Sëriñ Tuuba xaada lawoo law maxtaara lawoo faw. Ba tey loolu nga gis mu ko doon defloo Sëriñ Abdourahman Lo radiallahu taala anhu, da nga ci xame ni sëriñ bi mbir mu nekk am na ñu mu ci daan taamu. Loolu nag baax na lool ci kilifa gu ñuy topp, ndax dana weral benn juyoo wala coow du am ci say nit. Bu ñëpp maasee xam ni sëriñ diw mooy def nangam, kenn du xëccoog moom loola. Seyduna Jibril alayhi salaam moo yor waxyu gi, Seyduna Mikaayil alayhi salaam moo yor ndox mi, Seyduna Israfil alayhi salaam mooy wal boftu bi, Seyduna Asrail alayhi salaam mooy rocc ruuyi muy wéy. Wallahu alam. Soxna Fatija radiallahu taala anhu nee na bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nekkee Jolof.